Nuyu na leen di leen bëggee, di leen jaajëfal, di leen kontaanee saa su ne ni ñu koy defee ak yéen, mbokki téléspectateur Sunu People TV. Tey ñu ngi fii ci arène nationale, ginnaaw bi ñu wooree toog weer boo xam ne ñëw ñu stade. Tey war nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weeru korité bii ci kàttanu suñu borom. Tey ñu ñëw nag fas yéene leen dëkkal journée bu am solo. Kan moo ñu fi woo, mbokk yi? Ouzin Production moo ñu fi woo tey, boole ñaari xale. Kan ak kan la boole, mbokk yi? Ñu ne dafa jëli ki nga xam ne mooy doomu jàmbur. Fu mu jógee? Ñu ne écrit Jimboor yi. Waaye mbokk yi, mu boole ko kan? Mu boole kook Dame Souguer, xale parcelle boobu. Fu mu bàyyi ko? Ñu ne rek Rock Énergie. Mbokk yi, du ma ca yem, mu dëftal ci combat spécial bu am solo. Laaj leen ma kan ak kan la. Xam ngeen kan ak kan la? Booy Waalo, xale boobu nga xam ne bu jógee ñëpp jóg, ak ki nga xam ne mooy Njaay Waalo. Mbokk yi, kii mi ngi bàyyi ko Bosco Saw, kii mi ngi bàyyi ko Kër Massar. Tey la tey du yomb fii ci arène nationale. Retour la Sunu People TV ak Fallou moo leen koy jox. Waaye càndum saa su ne ci cadrage bi, ñu ngi lay bëgg di la kontaane. DJ Yves, ñu ngi lay kontaane. Let's go, ñu dem ci biir bëggee gars yi, waxtaan ak ñoom. Jaajëf. Jàmbaar, bëgg naa la.
Siyaar naa la, jàmbaar.
Tey nga ñëw fii ci arène nationale, lan moo la fi indi?
Waaw, ñëw soutenir sama rakk.
Muy kan?
Abbas, sama xarit Papa Balde. Waaw, loolu moo fi gën a indi ak seetaan combat bu mag bi daam. Waaw.
Tey ñu jëm ci combat bu mag muy Lac Rose Quench. Sa xalaat ci combat bu?
Waaw, sama xalaat ci combat boobu noonu yomb na. Quench moo gën a compétir ci làmb, moo gën a nekk xale, moo mujjee bëre. Mais attention à Lac Rose, ndax champion bu mag la. Tey kuñ dem ba la doon tëkkaleeg Ama Baldé, tolof tolof dal la nga amee genou, ñëwaat dafa am neneen noo war a ñëwee. Loolu rek laa koy wax. Te tamit di ko ñaanal moom Lac Rose moom mu am ndam. Dafa bokk ci course bi, dafa bokk ci course bi bu baax.
Combat bi, xalaat nga ne dina yomb ci Lac Rose?
Non, mënul yomb, ndax ku toog temps bi mu toog bëriwul, amee genou, dem faj ko ak yeneen ak yeneen, ku ne day yomb rek da koy nax. Mais na xam le mu bàyyi ginnaaw rek. Waaw, ñun moom la ñu àndal à 100 %.
Lac Rose ah.
Waaw, Lac Rose la ñu àndal à 100 %.
Ñu ngi lay kontaanee.
Jaajëf.
Rek ci yow ah. Jaajëf, noonu la demee sama gars yi ñuy kontaan si ñoom. Kaay, bul dem, taxawal nii. Ngaan bëgg naa la.
Rebëggee.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla, muñ ak moytu.
Lu la indi ci stade?
Dame Souguer moom indi si stade bi tey.
Dame Souguer.
Waaw, Dame No combat boobu noonu benn yoon la.
na combat de. Ah.
Day daw rek, amul arrêt.
Ah.
Day daw rek, amul arrêt.
Lu garaaw laa la.
Moo loolu ay ree la. Ay ree la loolu noonu ngay wax nii nii nii.
Lac Rose Quench.
Lac Rose Quench, lamb ju neex a ngi noonu. Quench na xam ne mu ngi bëre ak Baye Fall tigi. Mam Fallou. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci lamb ji mu jëm nii.
Ndeysaan.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba.
Dina yomb ci Fallou?
Waaw, mais suñu borom moom dara dara xëyul sotti. Lépp moom balaa moo neex day metti. Mais Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñu ngi lay kontaanee.
Maa gën a kontaan.
Ñoom ñaar ndeysaan, dégg nga bu Yàlla la mu wàccee. Ndeysaan, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Bada moo ne woon ginnaaw. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk nekk sa morom. Ndeysaan, xoolal ma def ko yàlla am jàmm. Ndeysaan, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Bada numéro 2, Général bu Waly, Général bu Waly ba léegi. Fi mu ne nii yaa koy avertissement. Bada numéro 2, Général bu Waly, ñoom ñaar Bada koy xëcc, Général bu Waly jàpp.
Comme ni ñu leen ko waxee tey, ñaari xale yaa ngi noonu jàppante ci digg géew bi. Li ñu leen ko waxee, Ouzin Production moom moo nu fi woo tey fii ci arène nationale bu Pikine. Tey di mercredi dëppoo ak 26 avril, mu woo ñu ci xale yu am jom, xale yu mën a bëre, macha Allah. Boo nee doomu jàmbur, doomu jàmbur ñëpp xam nañ ko ci ndaanaan, ci mën a bëre. Waaye mu boole koog Dame Souguer, comme ni mu leen ko waxee, xale parcelle bi. Waaye ñaari xale yaa ngi ci géew bi di bëre. Ndeysaan, seen combat nag daa mel ne xaw na yàgg. Kenn ki moo xaw a sàcc doole, mais bariwul.
Waaw, ndax doole des fois dëgër da koy gën. Waaw, maanaam boo amee poids te amoo doole te dëgëroo du am sens. Noonu la boole. Ñaari xale yaa ngay bëre. Ndeysaan. Ñu ngi bëre ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, jàppante. Waaw waaw. Ñu ngi noonu. Jàppante rek, arbitre sifflé na. Ndeysaan. Ñu ngi noonu. Ñoom ñaar, waaw, arbitre avertir na leen. Arbitre avertir na leen. Ñoom ñaar, waaw waaw, da ngeen am avertissement. Seen combat bi daa yàgg, ña ngay xeex, dañ koy jeexal. Dañ koy jeexal, dooral ma door. Dooral ma door. Dooral ma door, dooral ma door, waaw waaw, ñaari xale yi bëre nañ. Waaw waaw. Dooral ma door. Dooral ma door. Dooral ma door. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ñi ngi bëre ñoom ñaar. Waaw waaw. Day jeex, day jeex. Day jeex, waaw waaw. Day jeex, ñaari xale yaa ngi noonu. Day jeex.
Deuxième mi-temps ñoom ñaar.
Deuxième mi-temps, mais Bamba, ñaari xale yi seen combat daa yàgg.
Moo tax ma ne booy boole, booleel ay xale. Xale yi dañuy xeex, dañuy bëre. Ah, jël ay millions yu bëri boo tegal ko ñoom.
Noonu la demee, arbitre bi sifflé na.
Dugal gagné la fi mu ne nii, but en or, dugal gagné.
Dugal gagné la.
Seen xel dem na ci Sénégal bi ñu daan yee ca fajar.
Waaw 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 waaw.
Ñu ko daan seetaan coupe du monde
Loolu leer.
Foofu lañ toll.
Foofu lañ toll, Bamba.
Ku ci seetaan tuuti.
Ndeysaan.
Mën nga ci am lu la métti.
Waaw, mais Waaw.
moo tax fi mu ne nii ku gën a suivre. Comprendre fi làmb ji toll.
Waaw.
Yàlla mën na laa may ndam.
Mais ñoom ñaar, est-ce que gisoo ni dañuy taxaw dégloonte pour match nul?
Mais fi mu ne nii, xam nga gars yi dañoo xaw a sonn nag, ndax arène nationale. Maanaam du kekk. Arène nationale du Iba Mar. Arène nationale du Adrien Senghor. Arène nationale, arène nationale la. Moo tax fi mu ne nii am na loo xam ne boo ko ci defee, maanaam mën ngaa gaaw a sonn.
Da ngay sonn sax.
Waaw, moo tax Bada 2 mi ngi dox ci kawam.
Ndeysaan.
Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom.
Ndeysaan, comme ni nga ko waxee.
Waaw, troisième avertissement.
Waaw, da koy jël. Da koy jël parce que bi ñëwaatee dañoo bëriwul.
Trois avertissement.
Ndeysaan, da koy jël parce que bi ñëwaatee dañoo bëriwul.
Dañoo parewul moo Waaw, dañoo taxaw dégloo.
dañoo taxaw di dégloo. Ndeysaan, comme ni nga ko waxee, ñaari xale yi li ñu fournir daa bëri, Bamba.
Ndeysaan.
Daa bëri, moo tax fi ñu toll nii ragal naa niil xeeñ.
Waaw, boo moytul nag ñu niil.
Waaw.
Xam nga sànq Bada numéro 2 moo avantage woon, ndax moom moo amoon deux avertissement.
Waaw.
Ki nga xamante mooy général Waly am troisième avertissement.
Waaw.
Mais dañoo jékki-jékki bi arbitre bi di waaj a tas. Ñoom xaw ma lu mu doon def bañ jox ko beneen avertissement.
Waaw.
Ñu daal di tolloo, kon bu fekkul woon loolu moom mi tey jii mooy jël victoire bi.
Mais bu jeexee nii dañuy match nul kon.
Dañuy match nul.
Te ñaari xale yi li ma gis nii, Bamba, bëreetuñ.
Moo tax arbitre bi di leen soññaat, di leen fàttaliwaat temps bi fi mu toll, ak tamit di leen fàttali ni bu jeexee nii da ngeen di mi-temps.
Dañuy match nul.
Loolu la leen di fàttali nii.
Mais est-ce que lamb xale war nañoo match nul fi lamb toll?
Du yoon.
Du yoon.
Du yoon.
Ndax xale yi dañoo war a bëre.
Contact moo gën a metti lii.
Waaw.
Te boo tollee fii da ngaa war a wane sa bopp.
Waaw.
Da ngaa war a wane ni fii ma toll dama fee war a jugee.
Dëgg la.
Avancé ci kanam.
Dëgg la.
Ndax ñi ci kanam nii tëdd nelaw mayu leen ko de.
Dëgg la de, maa la ko wax.
Mel ni Balla Gaye wala nga mel ni Modou Lo.
Dëgg la de.
Wala nga mel ni Ama Baldé, Boy Niang.
Dëgg la de, lii
Nelaw mayu la ko, arbitre bi boo maytul mu tas ko de.
Mais ñoom dañoo mel ne sax kuy ñaawalaate parce que li ñuy def nii dañoo soronte. Lii dara mënu fee am.
Waaw, day na.
Dara mënu fee am.
Coono loolooy coono.
Dara mënu fee am. Ñoom ñaar ñu ngi leewatoo ba léegi.
Waaw, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Benn benn leewtoo bi fii ba suba dara mënu fee am, Bamba.
Déedéet, mënu fi dara, mënu fi xew.
Mënu fi xew parce que dañoo am distance ñoom ñaar.
Dëgg la.
Dañoo am distance.
Dañoo am distance, moo tax ba léegi, moo tax ku ci gën a muus da ngay gën a avancé, bu ko defee mën nañoo avertir sa morom.
Waaw.
Bu ko defee nga mën a am sa victoire.
Waaw, mais
boo taxawee nii yéen ñaar ñëpp la ñuy avertir.
Dañu leen avertir, sóor bi day bëri parce que lii ñu def nii lii du jeexal làmb ji. Arbitre bi gisoo da koy tas.
Gis nga da koy tas.
Day avertir.
Instant bi kenn ku ne benn la dese.
Ku nekk am na Ku nekk am na quatre ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ku nekk am na quatre ñoom ñaar.
Damay ragal ku nekk jël cinquième avertissement sax bu dee nii.
Bu amee rek ñu daal di koy tas.
Waaw, dañu leen abandonné ñoom ñaar ñëpp.
Ndeysaan, ñoom ñaar ci diggante Numéro 2.
Ñu ngi bëre. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo.
Léewtoo benn benn bu dul jeex.
Fi mu ne nii nag coaching moo waroon a am nii nii.
Waaw.
Coach bi rek moo ko waroon woo wala mu signalé ko. Ni ko fi mu ne nii mooy loolu, waaye tamit kenn du ci bëgg a yàq sa làmb.
Dëgg la.
Doo bëgg a bàyyi ba heure bi nga yàq sa làmb.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Ñoom ñaar fi mu toll nii kenn du nangoo jël. Da koy tas, jeex na.
Dañuy niil.
Day jeex.
Niil ci xale.
Mais lii warul ci xale yi.
Waaw, doy na waar.
Du yoon.
Du yoon.
Seen coach yi waruñu leen bàyyi ñuy niil ñoom ñaar. Lii du yoon. Du yoon, kenn àndu ci. Kenn àndu ci, lii du yoon. Du yoon, ay xale lañ. Daa am ñu leen topp, danoo war a ñëw bëre.
Bada numéro 2.
Li Li ngeen def bokkul ci làmb. Li ngeen def bokkul ci làmb. Donoo niil ñoom ñaar, lii bokkul ci làmb.
Avertir nañ ko ah. Léegi man ma arbitre ñoo jàppante di bëre, moom mu ndengeñ ma, ma ndengeñ ko. Léegi luñ bëgg man ma bëre si kawam.
Mais nag lan moo tax moom mu am trois avertissement, nga am deux?
Waaw.
Ngeen fexe ba ngeen niil ko.
Arbitre du yoon mu may avertir boobu noonu, avertir am fa dañoo jàppante, mu ndengeñ ma, ma ndengeñ ko. Léegi lu ñu bëgg ma jël sama décision bëre daanu. Gis nga mbooloo bu ma indi ginnaaw raay ñëpp ñëw, ma am ci lu ma jógee, ma ñëw saax saaxa sama combat. Arbitre lu mu def du yoon, wax naa ko, nee naa carrément lii waruma si avertir, ba ñu avertir ñun ñaan nañ avertir. Kon laa ji bu jeexee noonu. Waaye moom mi magum jëmu day ni moom ñoo taxaw ne faa na du bëre kay, man du ma bëre. Waaw, te man ma nekk ma am sa moom mooy doog a bëre premier combat, premier combat ma bi may sama cinquième combat. Léegi ñu bëgg ma ñëw saax saaxa sama combat.
Ñaari xale yu toll nii yéen ngeen nii, lan moo tax?
Waaw, loolu si moom la rek, parce que moo téye boppam. Parce que après boo xoolee maa songo, maa attaqué, maa dóor. Yaa ngi dégg, maa ñëw di ko fekk si. Yaa ngi dégg yow kii.
Mais waxoo leen woon li signature ba.
Non, man la ma waxante moom, dama ñëw pour teg ko, moom mu ñëw téye boppam. Man tamit du ma ñëw di saax saaxa sama combat, parce que sama premier combat la. Premier combat dañ koy respecté.
Xam ñi leen topp kontaanul ci yéen.
Non, moom ñu ko topp kontaan nañ si moom.
Ay xale ngeen, da ngeen a waroon bëre.
Saa man dama def lu ma war. Su wax dëgg jotee, bu dee seetaan ngeen lamb ji, man maa dox si kawam, maay attaqué, maay dóor. Moom du mus a dox sama kaw, man maay dox si kawam, mu ñëw dóor, ma xeexat moom. Yaa ngi dégg, tey sit bi boo xoolee ma maa ko song, mais moom bëreewul, dafa taxaw tamit téye boppam.
Ñu ngi lay jaajëf.
Xam nga.
Kattanu borom bi.
Du yomb de yaa
Non, du yomb. Li ma daan wax, du ma jël combat bu yomb. Su may rey gaynde may rey. Te barki maam Seera Fall, kii su ma ko jàppee na xam ni lu ko benke moo ko ñenke. Yaa ni Yàlla suturaal rek.
Mais est-ce que ñuy xaar ci yéen ngeen bëre ba bëggeel askan bi?
Dina neex. Barki maam Seera Fall, mooy dàq Sa Thiès Reug Reug, mooy dàq Eumeu Sène Modou Lo.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu lay sant.
Jaajëf, noonu la def.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Noo waajee tey?
Waaw, combat bi ah waaj ñëw pour daan rek. Parce que Serigne Touba moom moo ñu fi andi tey quoi, parce que suñu premier combat dañoo ñaax, kon deuxième combat du yoon ñuy ñaax quoi. Barke Serigne Saliou.
Tey bakkan mi nga ci.
Non, bakkan bi laa ko teg tey, dama ne woon bu jëree sax ma dee, damay dee pour am victoire quoi.
Ñu lay jaajëf.
Waaw, jaajëfatee ba.
Mame Balla, bëgg naa.
Maa ngi fay bu baax a baax.
Tey ñu fekk la arène nationale, sa teewaay ko indi?
Waaw, tey dama ñëw indi sama poulain, ànd ak sama coach ak sama waa écurie ak président écurie bi, parce que ñun combat duñu ko xeeb. Combat bu ñu am rek combat la quoi, moo loolu. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam quoi.
Mais Mame Balla, ñu déggoon ko école de lutte Balla Gaye, tey Mame Balla ñu dégg ko écurie Walf. Kañ la transfert?
Waaw, non, maa ngi écurie Walfadjri.
Balla Gaye nga nekkoon?
Non, Pikine laa nekkoon. Balla Gaye, c'est que ñun Guédiawaye.
Nga nekkoon, jóge Pikine ñëw Balla.
Waaw, mais xam nga Pikine Guédiawaye dañuy demalante dikkalante. Sama combat passé, boo xoolee maag ñoom la déggee dama ëdd ñoom mëcc waa Waalo, waa écurie Balla Gaye, Walfadjri, écurie Pape Kane, ñëpp laa doon entraîné, parce que trop écurie bi moom fii la si biir laa mujj. Mais buñ duggee biir Guédiawaye, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn écurie moo fa nekk, parce que ñun ñëpp ñooy bokk entraînement, coach yi ñooy ànd, mbër yi ñooy ànd.
Mais ñu gis sorte nga def sorte bu extraordinaire, nga amoon combat boo xam ne ki nga am xale la, gaa yëpp na mënoo ci woon génn, nga ñëw daan ko. Tey gaa yi lu ñuy xaaraat ci Mame Balla?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que lépp liggéey la. Waaw, Père Goro ngi nii, bi combat bi taxaw ñoo si àndandoo liggéey. Xam nga ma la ak président écurie bi G ak gars yi fa nekk, ñoom Daam, ñoom X9, ñoom Naar, xam nga sama boy bi bëri tey, ñoom Dieng Sall, ñoom ñëpp ñu àndandoo duggandoo si combat bi. Bisimilah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Instant bi nag ñu ngi dégg ay proposition, mais problème mooy lamb ji daa xaw a cate pour l'instant, parce que ay 3 mois, 4 mois moo des. Tey bu Ada Fass teeloon a bëri ak Zos, damay am adversaire.
Kon yaa ngi xaar ci ñooñu.
Waaw, parce que bëggoon naa bëri ak Zos, far mu jël Ada Fass. Zarko, Diène Kairé, bu ñu bëree damay adversaire, mais yëpp déwén la jëm. Mais man lu ma mën a wax si lu fi nekk mooy Fall Ndiaye woo na ma, bëgg sama combat ak Moussa Ndoye, dama doon bëgg a may ko revanche. Ma ne ko pare naa. Mu ne ma su ma jotee Moussa dinaa taxawal combat bi. Ma ne ko Combat bu neex la, revanche la ma ko bu ta.
Combat bu neex la. Mame Balla, ñi ngi xaar ci moom, bu dee sagoom la, day bëre ren.
Waaw, incha Allah rek bëgg naa bëre juillet, parce que dama doon préparé pour bëre trois combats wala deux combats maximum. Mais instant bi toll, lu des saison bi, benn combat rek mooy fi xaj. Maa ngi ñaan Yàlla amaat combat, parce que instant bi toll préparé wu ñu woon, dañu doon pare pour bëre ñaar ba ñett, pare wuñ pour bëre benn combat rek. Bi combat bi jeexee ba léegi, lépp lu si lu ñu nekkoon loo xam ne mu ñëwoon si combat bi ba léegi ñu ngi si tooguñu di xaar quoi. Bu combat ñëwee léegi dañu koy jël bu soobee Yàlla, incha Allah.
Dinaa ñëw ñu seq waxtaan bu yaatu.
Bu soobee Yàlla, am benn problème.
Ñu lay bëgg.
Dañu lay bëggee bu baax a baax.
Su bëggee naa la.
Waaw, ñoo lay fay.
Naka mu?
Gora Mbaye, nu mu demee?
Naka Géejawaay?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Naka écurie Walf?
Waaw, ñoo ngi si koom di liggéey rek.
Écurie Walf amoon na xale bu mën a bëree, ñu koy wax X9. Ana mu?
Non, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi liggéey liggéey yu métti sax.
Su gëj a gis fu mu ne.
Waaw, non, gars yi nangu lekk avance am rek.
Ndaanaan nañu noonu.
Non, macha Allah, gars yi nangu lekk avance am rek. Waaw, boo ko fépp mi ngi liggéey liggéey yu métti sax, wax dëgg Yàlla.
Moom naa la promoteur dina ñëw rek combat yi taxaw. Yaa ñoo ngi suñu ruq di liggéey. Waaye gi yooyu yëpp benn la ko mbër waxee. Na gaa jël avance yi. Na gaa jël avance bàyyi teggi beeg moytu yi.
Mais tey nga am champion bu mel ne Mame Balla sa écurie, loolu am na lu muy yokk ci écurie.
Waaw, non, yokk écurie bi da koy jëmmal, da koy darajal dama Mame Balla champion la. Ku ne boole moom top 5 ndaanaan nga. Mame Balla kenn du ko laajte si làmb. Loolu yokkute la si ñun, yokkute la si Guédiawaye. Waaw, maam ñoo ne ko fu mu teg la moom si nga xool mi ngi liggéey. Moussa Ndoye lekk avance bi. Avance lan koy may na jël. Ñun pare nañ pour bëre ak moom. Ak ku ne Moussa Ndoye sax ku ñëw baax na. Waaw, ku bu war a bëre rek boo ñëwee ñu bëre ñu rek yow.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan nañ si yéen.
Sooru nga takk de daa bay maam Sey Ndiaye.
Waa gis nga noonu la fa demee de. Kilifa yi kilifa yi. Noonu la fa demee de.
Baye Fall bee ñëw tey.
Billaahi. Yàlla la ko taxawa.
Nga jox gaay.
Gaay yi. Waa ñu xaar tuuti rek ma ñëw defaral leen fi indi leen drapeau bi incha allah.
Est-ce que noonu la yomb?
Non, si kattanu suñu borom day yomb. Doyuma dara lu yomb. Lu yomb amu fi. Parce que ñaari ndaanaan bu ñuy dajee foofu boo ne day yomb da ngay wax la neex. Waaye lu leer ba leer daal incha allah. Jàmm ngeen sa suñ ma dara drapeau bi kese lañ ma yónni te incha allah dinaa leen ko indil.
Ñu ngi xaar bëre bu neex.
Xeex bëre incha allah bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ah.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, dafa leer yéen.
Yéen la ngaa tiit nag.
Non, si kanam tuuti dina leer.
Léegi léegi. Maintien champion bu mag bi. May maintien bëgg naa.
Waaw, Yàlla na nga bëggee.
Naka mu?
Sant bu baax a baax.
Mais may maintien bëreeg yaaw jaal booba léegi gisaatuñ ko fu mu ne.
Non, maag Caatu Kolobaan fa lañ mujjee woon.
Caatu Kolobaan, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, mais sama combat.
Da nga cee ñàkkoon combat boobu.
Sama combat taxoon na maa ngi Mbour xule.
Yaa ngi Mbour xule.
Waaw, mais promoteur dañuy déglu rek.
Combat bu neex.
Waaw, combat moom laay xaar fu nii. Tay sama daa tàng te damaa gunge sama rakk rek Ndiaye Waalo.
Ndiaye Waalo ngay Mais Ndiaye Waalo mi ngi war a bëre combat bu neex de.
di ko ñaan Yàlla may ko ndam. Non, moom daanaan la. Ndax moom fii nii xam na ko, stade bi miin na ko. Kon kan doon ko wax li muy bëree. Dañ koy ñaan Yàlla may ko ndam rek. Di wax Waalo Waalo nañ jàppale Ndiaye Waalo. Waaw.
Lay jaajëf.
Di wax nag man damay doom mère Diaga Papa Thione faramaanan bi. Lur waaliye toq sa bënn jaan bëreer. Doomu mère Diaga Papa Thione. Borom laa ci masal diwtiir. Amour ga laay ndëkkee jël këjëb di ko ci pajal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Amiin waay Fallou.
Ki mooy làmbaloog di suñ grand bu baax. Grand bu ñàkk ñaan ñu bokk nekk Géejawaay. Di nekkandoo chaque jour ba guddi. Mu nekk nit ku baax ku yéwén.
Waaw.
Muy lës làmb. Wax ci làmb takkal téere la.
Waaw, fay naa la njaatige di ziar ñëpp di nuyu monde entier di masa di balu leen jàmm korteg ren gi dàq ko yonante bi di ñaanal képp kuy seetaan làmbaloog rek làmbaloog ñaanal na la.
Tey Ouzin woo ñu fii boole ñaari xale yu mën a bëre, ñaari xale yu am jom, muy doomu jàmbur ak Dame Souguer. Combat boobu no?
Non, dama bëgg Ouzin tamit nañ ko waxal dëgg mercredi daa metti de. Ñàkk bis moom mais du ñàkk boo ñu jàpp nañ waxante dëgg rek neexu si Ouzin rek mu crédit mais borom jom la saa yu tëggee bis bi dina sew de mais boo fi ñëwee di nga gis bëre pire et dire ndax premier combat bi gis nga dañoo dóorante mel ne mbàccum gerte moo tax ay journée am du ma ko tardé bu dee ama bu dee làmb la tax a jóg boo ñëwee journée Ouzin day neex parce que ay booy sew la fiy dugal te boo yooyu mooy tax nga xam booy yi dem ëllëg.
Mais mu boole ñaari xale doomu jàmbur Dame Souguer.
Doomu jàmbur bi passement bi da kaa war a xaru rey ko jéegi ndax doomu daangu écurie ba mu ne muy jimboori dafa doon soutien de famille te daa war a leeral booy aw yoon bi. Waaw, tey combat bi waru ko fooyee si ñoom ñaar ñëpp.
Ñu jëm ci combat dimanche Lac Rose Coins, combat boobu lambaloog lan moo ci xalaat?
Dama koy kulus de ba dem sunu lamb.
Kuluse.
Kon abo may duma de kii sama doom nday la maa
Mais dama la jël laaj combat boobu noonu ñoom ñaar fu ñuy taxawee ñoom ñaar Lac Rose Coins.
Rag Rag.
Waaw.
Non, baal ma kulus ko rek.
Non, nga mosal ma bis am déet.
Waaw. Rag Rose Coins.
Waaw.
Bëre la boo xamante ni tey jii bu ma ko costa fii joratul ma koy costa waat.
Waaw, mais nga mosal tuuti
te yow li ma la musal nii musalu ma ko kenn te du ma ko musal keneen. Maa ngi nii damaa dugg si bunt bi rek.
Mais man ak yow ñoo far lii boolewul.
Te nga bàyyi nga ñëw ñu waxtaan si.
Waaw, wuy ma dinaa ñëw mais loo ciy mosal téléspectateurs yi?
Tey.
L'expérience face à la jeunesse.
Comme nan.
Lac Rose Coins ñoom ñaar xale la ak mag ci nuñ ko mën a waxee.
Waxoon naa ni ku la njëkk si néeg bu lëndëm yaakaar naa moo lay wax fii ngay toog. Te Coins Lac Rose daa nekkoon si jafe-jafe bàyyi ko si géew bi ba ñëwaat war kaa jël te Lac Rose ku ko xam-xam ne fi mu teg ci lim bi muy dem ku ne xam na ne du njoor.
Noonu la demee.
Li ko arrangé moom Lac Rose mooy mu màmm ñi ni na mu doon indi bëreeg moom si 5 minutes mu jeex mais bu jéemee diiree ak moom day arrangé Lac Rose tax Lac Rose bëreem yëpp kii Coins bëreem yi passé yëpp ay match nii la mujj te day diire.
Mais Coins bii moom sañ cee nii.
Non, bu niilee moog Lac de Guiers ba yemub cër, waxoon naa ko. Ñoo yemub cër, raso fi nekke.
Bëgg naa ci yow.
Doole yemul.
Mbër, bëgg naa la.
Nice, jàmbaar.
Naka mu?
Lépp jàmm waay.
Loo ñu indil tey?
Waaw, ndam rek incha Allah, ndam rek.
Noo waajee ak say mbokk?
Waaw, waaj nañ ak suñu mbokk yëpp, préparé combat bi ni mu waree. Tey ñëw pour Yàlla may ñu ndam, te Yàlla nañ ko Yàlla defal, waaw.
Ñu ngi leen di xaar ci biir géew bi, ngeen jox ñu lu neex.
Waaw, incha Allah, man sama combat du yomb, day neex. Loolu moom lu mënul ñàkk, il faut ñu jëflante man ak moom. Loolu moom lu mënul ñàkk la.
Ñu ngi lay kontaane.
Jaajëf, waaw.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla, gërëm yoon.
A ñaaja.
Andig rek kay.
Foofu jàmm.
Foofu jàmm kay.
Lépp jàmm.
Sant bu baax a baax.
Loo ñu indil?
Tey ñëw jàpp xama tey xam si luñ jugee quoi, xam si luñ jëm. Tey ñëw jàpp gan gi, duma ko daan ko si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Mais tey gars yi lan lay xaar ci yéen ci bëre?
Non, tey moom dinañ bëre bëre bu neex, dinañ xeex lu neex, ndax man sama combat ku ko xam-xam ne du ma bëre combat bu yomb. Man combat bu métti rek laay bëre, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit.
Ci école de lutte Papa Kane Lansane moog Boy Thiam bi ma jël léegi ñoo fa bokk nekk. Iba, nuyu naa la.
Fay naa la, Fallou.
Tey nga ñëw fii en tant que coach. Tey Ouzin woote fi, tëgg fi journée bu am solo muy diggante Doomu Jàmbur ak Dame Souguer, ñaari xale yooyu looñu ciy wax?
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi gërëm way jur yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sa waa ji nga àndal jàmm. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Combat ay espoir lañ. Ñoom ñaar ko si nekk da ngaa def say preuve ba egsi fii si làmb. Kon làmb moo leen boole ñoom ñaar. Bon, nañ góorgóorlu te Yàlla na Yàlla may doomu jàmbur ndam. Ñaanal ndam, waaw, bañ a far. Waaw.
Gën a jege gën a yegg.
Damaa far. Doomu jàmbur laa faral de.
Mais tey nga nekk école de lutte Papa Kane di entraîné xale yi. Marley jóge fi ci journée bu rëy mook soxu, ñu gëj koo gis, ci lan la ne?
Waaw, mu ngi si ruqam di liggéey, di xaar. Promoteur yi ñu ngi wax, mais léeg-léeg ñi ngay bëgg duñ la bëgg, wala ña lay bëgg doo leen bëgg. Xëy na loolu rek la, mais ñu ngi entraîné di toog di xaar de.
Ñu déggoon ko maa moo ko ama neex fu mu toll.
Waaw, ñun de ñu pare nañ. Ñun daal pare nañ, képp koo xamante ni làmb boole nañu. Bu ñu waxtaanee ba déggoo rek, bu soobee Yàlla ñu bëre.
Mais école de lutte Papa Kane am na xale bu mën a bëre bu fa nekkoon, daa naan Papa Thiam, anamu?
Waaw, Papa Thiam mu ngi fi, xëy na Yàlla moo dogaloon mu amoon ay tuuti tolof tolof, amoon ay jafe-jafe wér-gi yaram. Yàlla saafara na ko ba fi mu nekk ni taw féexe na.
Ñëwaat.
Waaw, taw féexe na, am nag wér. Fan yii ñu ngi doon dox ay kombaam, waaye Yàlla dafa dogal sottiwul. Mais si kàttanu Yàlla du yàgg dara ñu gisaat ko si làmb ji, incha Allah.
Lac Rose Coens.
Waa Lac Rose Coens, combat bu difficile la nag. Combat bu naqaree pronostic la, mais nag ku si nekk da nga am fort. Parce que Lac Rose xeex bi mooy fooram, Coens bëre bi mooy fooram. Lac Rose nag tëlewu la bëre, mais su fekkente ni nii nee nañ rankum xeex bi daal mooy fooru Lac Rose, moom bëre bi mooy fooru Coens.
Ñu gis ne Coens da koo défier ne ko Lac Rose bu njëkk ba doon saf sàppe xorom du Lac Rose bii. Est-ce que xale bi jàppul ne bu ñëwee da koy manipuler?
Waaw, xam nga làmb léeg-léeg da ngay séntu fit fital am, léeg-léeg nga séntu fital fit am. Buñ yaakaar ni Lac Rose toog na fi, wax nañ ko fi ay combat yu bëri jëlul. Kon ma njortu ne bu demee ba jël rek am na lu mu yëg si yaramam, ndax dafa amoon tawatu wér gi yaram moo tax mu gëjoon si làmb ji. Kon su demee ba Yàlla dogal yaramam wér ba mu jël combat rek, am na lu mu yëgaat si yaramam. Bu ko booy bi sous-estimé du baax. Waaw, non, mbër kenn du sous-estimé sa morom, parce que nit ki day beru di liggéey, yow nga beru di liggéey. Ku nekk la mu liggéey fii ak tasewu leen si géew bi rek doo ko xam. Adversaire boo ko amee da nga koy jox cër. Adversaire bu si nekk rek boo ko joxul cër mën ngaa juum si digg géew.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Père, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu yàq ci koor gi.
Baal nañ la, baal Yàlla, Yàlla boole baal.
Tey nga nekk CNG en tant que membre CNG, nekk ci làmb yu bëri di ci xew. Tey ñu bër jóge ci koor ba ñëwaat. Tey CNG, est-ce que amaat na changement ci diggante bi, wala CNG règlement yi fi nekkoon rek moo fi nekkaat?
Mais dara changé wul, bëri bi bëruñu de. Promoteur yi ñoo tëggul rek. Mais boo ñëwee ci bureau bi fii, chaque jour bureau baa ngi dox.
Ah bon?
Ah voilà, parce que yéen lamb rek leen intéressé, yéen jour yi rek ngeen di ñëw.
Non, mais mbëri moom bëri nañ ñoom.
Voilà, loolu nag promoteur yi nga xam ne ñoom ñooy organiser. Waaw, ñoom ñoo bër. Waaw, mais du tere CNG mi ngi fonctionner chaque jour du lundi au samedi, du lundi au dimanche. Gis nga ko, bu dee weekend yi sax dañuy ñëw. Donc dara changé wul, dara changé wul, parce que liggéey la boo xamante ne bii liggéey buy continuer la rek, du taxaw. Ci biir koor gi promoteur yaa ngi ñëw di taxawal ay làmb, te bu ñu ñëwee il faut ñëw CNG. Bon, bu ñu ñëwee dañ fiy fekk administration bi, ñu defal leen li ñu leen war defal lépp.
Voilà, noonu la demee.
Tey ñu gis mercredi bi Ouzin tëgg, CNG de lutte bi moo ko daan tëgg. Tey lu tax tëggatuñ CNG de lutte?
Waaw, xam nga CNG du mën a xëccoo ak promoteur bi nga xam ne dafa jënd licence. Promoteur bi bu fekkee CNG li ma bëgg rek moom mooy li nga xam ne li ko ñor, li ko soxal, te toujours président Bira di ko wax, mooy na combat yi am bëri, mbër yi di bëri, xale yi di bëri. Bi nga xamante ne bi dañu jàppoon ne mercredi kenn du ko jël, moo tax président Bira ne woon léegi CNG mooy jël mercredi yi ñu ko tëgg. Mais Yàlla dogal na, gis nga ko léegi daal yëpp dafa jeex ba nga xam ne ni promoteur dañoo mujj dem ci mardi, ci mercredi yi. Léegi rek promoteur bu ñu bëggee mercredi yi, CNG du ko xëccoo ak ñoom, da koy bàyyi ak ñoom.
Loolu moo tax tëggatu.
Waaw, déedéet, du waaw loolu, mais du ko déggoo ma la, duñ ko xëccoo ñoom. Bu ñu bëggee tëgg mercredi kenn dañ leen koy jox.
Mais date yi bu tegoo, lu tax CNG du jël comme ñëpp ni ñuy jëlee?
Déedéet, déedéet, CNG du jël ay date comme que ñëw da boo ñëwee tey ji jënd sa licence, fay li nga war a fay, def li nga war a def yëpp. Pourquoi léegi CNG di jël date boo xamante ne man rañ la ko mën a jox? Te bul fàtte ne promoteur yi, macha Allah, dañoo sakkan kenn ku nekk, parce que loolu lépp day wane ne làmb mi ngi dox. Parce que bu làmb doxuloon kon am na ñoo xam du ñëw di jël si dugal seen alal. Loolu lépp pour day wane rek ne Sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg làmb. Ñi koy tëgg, promoteur yi dañoo bëgg làmb, parce que ñu ci bari ay amateur la ñu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi, mooy mbër yi, gis nga ko, dañoo bëgg koo jox mooy dama bëgg a teral sama yaay, dama bëgg a teral sama baay. Jaa bi boo gis mu ne la ba ma bàyyi, dama bàyyi métier yëpp ndax làmb. Donc xale yi ñoo bëgg làmb. Boo gisee tu amateurs yi, bu dee ay samedi, dimanche la arène bi day fees, parce que amateurs yëpp dañuy sañse ñëw. Donc làmb moo làmb nañ ko nangu, làmb moo toll foofu. Yéen tamit na ngeen war am liggéey bu ngeen ci war a def ci fànn yëpp, fexe ba nga xamante ne di ngeen mën di indi seen touche, parce que communication bi daf ci am solo. Donc ngeen fexe yéen di góorgóorlu, fexe ba li rafet ci làmb ngeen di ko wane. Loolu tamit dafa am solo, dafa am solo trop, parce que ay ak ñun ñëpp affaire bi famille la, kenn mënul dem bàyyi kenn. Donc comme yéen nag, yéen tamit da ngeen bokk maillon, da ngeen nekk maillon essentiel, da ngeen di fexe ba yéen ngeen jouer seen partition. Mi ngi mel ni orchestre rek, pour musique bi neex, voilà, ñë yëpp ay am harmonie, voilà, feew ñëpp déggoo mu am harmonie.
Nekk nii nekk école Jimboor yi, tey ñoom ñoo indi doomu jàmbur musib, nuyu naa la.
Waaw, naa maa lay fay gaan, doomu ndey Coro Ndiaye.
Yow yaay doomu nday Thierno Ndiaye?
Non, Coro Ndiaye bàyyi naa ko ak yow kooku.
Du bàyyi kooku.
Non, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko ak yow.
Mais naka tey?
Waaw, tey nii rek.
Maa leen ñaax.
Waaw, baal nañ la, baal ñu àq, Yàlla na Yàlla boole baal.
Tey ngeen indi doomu jàmbur mu war a daje ak Dame Souguer, naka ngeen ko waajee?
Non, waaye nañ ko si entraînement, si mystiquement, lépp daal la ñu waajal. Lépp loo xam ne xalaat nañu làmb rek andi nañ ko tey. Te ñun trois mbër lañ fi andi, trois mbër lañ fi andi tey de. 9 points ñu ko yóbbaale, am nañ 3 points, mu des yeneen ñaar, ndax booy wàll da si bëre, doomu jàmbur da si bëre.
Booy Waalo muy bëre spécial bi moom Njaay Waalo.
Moom laa moom Ndiaye Waalo, Ndiaye Waalo moom am na problème. Moom daa tuddee boppam Ndiaye Waalo, mais du Waalo Waalo, mais booy Waalo, booy Waalo pire la et dire dañ koy duma daan ko dem ñibbi. Doomu jàmbur day duma daam sukkeer daan ko dem ñibbi.
Macha Allah, loolu am na solo, mais ñi ñëw ci yow. Gars yi nee neen lu tax nga jël Thiandoum?
Loolu moo jaaxal ñëpp. Gars yi dañuy ñëw jox leen sama avance ñu daw, mais du ma jël koo xam ne ñëwee naa bëre ak man, loolu tax ma jël ko. Ah, du dara nag.
Thiandoum de njarndem la de.
Non, njarndem maa ko gën a nekk njarndem, maa ko gën a ës fuuf, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko pay mboq.
Gars yi nee nañ Thiandoum de doole ju bari, contact bu bari moo koy daan.
Man ci laa de contact, damay contact rek chaque jour, contact chaque jour. Kuy nekk ak ñii ponkal yi, xoolal kii, jëlal ma gi sama waa ji doom booy géey ngay contact ku dégg ma jëkk Thiandoum dalaa sonal.
Am na date combat boobu?
Waaw, le 17 mai la, incha Allah rabbi, le 17 la, incha Allah.
Mais Moustique 2 ñuy xaar mu préparé ko fi wala day génn?
Moustique 2.
Moustique 1.
Ah.
Ñuy xaar nga pare fi combat bi wala ngay génn?
Waaw, incha Allah, waaw.
Yaa ngi xalaat génn?
Damay xalaat.
Yaa ngi xalaat génn wala fii ngay pare combat bi?
Non, fi laa préparé combat bi, le 17 mai la, 24 jours mu des ñoo noo pare. Wóor na Yàlla.
Wàllu mobilisation.
Non, gars yi ñoo koy préparé nice, waa Thiaré yëpp, waa Pikine, waa Guédiawaye yëpp dañuy mobiliser ba mu fees dell. Duma waa ji jàpp ko, duma ko daan ko dem ñibbi.
Bëgg nañ ci yow.
Waaw, merci, kontaan nañ ci yow.
Lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm, waaw.
Naka mo?
Waay, sant.
Tey ngeen di sa poulain. Naka ngeen ko waajal?
Di ko ñaanal Yàlla ndam bi jiitu, moom mi am ndam. Booy bu neex a àndal la, ndax ñeme na li muy def te bëgg na ko. Di ko ñaanal kiraangeeg sa borom. Yàlla bu sa borom dogal képp kuy noonam gis sa ngéemam. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla bu sonn, Yàlla bu mu sonn.
Bébé Saloum, ñu gis ko mu jógee ci combat bu mag, daan Baye Mandione. Booba léegi déggaataguñ ko ci lum lan.
Waaw, maa ngi ci la ma nekkoon rek, nekk ci ruq bi làmb sama làmb. Parce que dafa jot ñu récupérer li nu moom quoi. Te suma rakk yi soxla nañ ko quoi, vraiment. Ma pare jox leen ser bi dem sama yoon, pare soxla nañ ko quoi. Te waruma yàgg ci làmb man quoi, du ma ko ci war a yàgg.
Moo tax bërekat bi laa yeew génn mbër mi rek.
Tey Bébé Saloum ba mu bëree yàggul, est-ce que ñi ngi xaar mu bëreewaat balaa saison bi?
Am naa ci yaakaar nag, ndax ñu ngi may wax ay combat. Dama Yooyu noonu ah.
Yan? Yan?
Non, jaru ko. Yi ma bëgg daal moom su ma ko amee jël waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw, doomu ñëpp rek, mag yëpp ma jox leen cër. Waaw, ñu def ma kii, ñii def ma yaay, ñii def ma papa, doomu jàmbur.
Am nga combat de.
Waaw.
Dame Souguer.
Combat laay wër. Bi ma dalee bëre ba léegi, combat rek si combat rek laay bëre.
Tey naka nga waajee?
Waaw, ànd ak samay mbokk, waa waaj waaj bu raw la ma doon waaj.
Ñi xaar bëre bu neex ci biir géew.
Day am bëre, day am xeex. Bu ko bëggee day am bëre, day am xeex.
Amateur yi nañ xaar bëre.
Combat xale la, daa war a neex.
Ñu gis tey nga am bis, ñu gis fi ay Bébé Saloum, ay Moustique 1. Tey doomu jàmbur lan mooy secret ba bu amee bis gaa yëpp dar ko?
Waaw, ñooñ samay mag lañ, samay xarit lañ. Ñooñ dañoo def ci man làmb. Loolu moo tax du ma tiit, du ma ragal. Ñoom la quoi, ñoom ñoo liggéey loolu. Billaay wallaay, moo tax ma am fit.
Bëgg naa.
Waaw, maa gën a bég.
Waaye sant alhamdu.
Lépp jàmm.
Sant alhamdu, sant Yàlla bu baax.
Sa teewaay tey?
Waa tey sama doomu yaay moom indi, muy doomu moo ma indi, di ko ñaanal ndam quoi, di ko ñaanal ndam bu baax.
Mais depuis ba nga defee sa sortie bu njëkk ba léegi am ci ndam, gisaatuñ la ci lan nga ne?
Waaw, maa ngi waaj, maa ngi waaj, maa ngi waaj maa Katim 2 incha Allah mois de mai. Maa waaj surna Badiane, maa ngi waaj baax maa.
Bi am na date?
Non, mois de mai rek la ma Badiane wax. Ah, maa ngi liggéey maag samay mbokk di xaar, mais lekk naa avance daal. Waaw, maa ngi.
Ana mafia bi?
Mafia baa ngi koñ ba Géejawaay.
Waa Kër Boy.
Waaw, ñoo ngi fa de, ñëpp nga fa. Maa ngi leen sant di leen woowaale nag si combat bi, ñu ñëw jàpp si comme noonu. Di la wooyee tam Baye Mbène, di woo sa cameraman bi, ah, di woo gaa yëpp ñu ñëw jàpp si Boy Sarr bi, mafia bi.
Daf maa yoreel bi muy bëree, daf maa leb 5000.
Te fayu la.
Te fayu ma, te jël na reliquat am.
Kon Moustique 2 amul xaalis.
Yor na, Yàlla teral na ko, yor na.
Ah, yor na.
Daan nanguwu la fay.
Sax nangu la fay.
Maraay rek la fay. Am na yoo xam ne naaysul.
Ak ñi ma dégg muy may ñëpp.
Day maye waaye du fay bor. Wax nañ ma ko, man maa dëgër boobu lebal ko rek.
Léegi yow la nga koy may wala?
Déedéet, na ma fay. Na ma fay parce que temps yi doxantuuma ak dara, 100 francs laa dese.
Mais guy gi xanaa daa bàyyi bëri.
Bàyyi musul bàyyi, adversaire yi noyer rek.
Mais gars yi lu ñuy xaar ci yow?
Mais dañuy laal juin bi incha Allah.
Sa combat njarnem la.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Gars yi dañ lay bëggee.
Lépp ci Baye Fall maa la rek, ab taalibe la rek. Dañuy nangu lu Yàlla dogal rek. Mais bu jotee yomb, barki Sëñ Bamba.
Kontaan naa ci yow.
Kontaan, continuer mer maîtriser.
Nii mais fi nga nekk sori na de.
Waaw, mais noonu la, tey maa ngi si kaw.
Moustique bëggee naa la.
Waaw, delloo bëggee Fallou.
Loo nekk?
Baax, maa ngi si jàmm baax a baax.
Doomu jàmbur. Naka ngeen waajee?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek. Xam nga mbër moom amul dara lu ñu koy tiral si làmb, moom champion la, borom jom la. Amul dara lu ñu koy tiral si làmb, dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko ndam quoi. Champion la, bërekat la, xam nga. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Waaw, ndam lañ koy ñaanal incha Allah.
Tey Moustique 2 jóge ci sortie combat bu mag daan Tigo xaritu yaayam. Tey Moustique 2 booba léegi déggaatuñ ko, ci lan la ne?
Waaw, mais dama gars yi jox ma bëre, maa ngi fi de. Dama jiin bu Yof laa soxla, nañ ma na jël, na ma jël ñu bëre.
Voilà.
Coly Faye 2, Tigo da ngaa daan, ma daan ko. Ma daan Tigo, Tigo da koo daan, man ma jàpp Tigo daan ko, na ma jël ñu bëre.
Moo leen boole.
Waaw, Tigo moo ñu boole. Bu doon si yoonu làmb sax maa ko raw, mais amul problème, na ma jël ñu bëre, loolu dara. Jiin bu Yof na ñëw ñu bëre. Waaw, ñun pare nañ. Barki Sëñ Tuubaa.
Gars yi looy wax say supporter?
Waaw, di leen wax ñu xaar rek, ñu ngi si liñ nekkoon rek incha Allah. Xam nga comme d'habitude ñu ngi entraîné, ñu ngi waaj. Waaw, bu sottee rek incha Allah, amul ragal, ndam rek si kattan.
Waajal naa la jël si du yàgg.
Amul problème incha Allah, yow ñoo far. Waaw.
Bëgg naa la.
Barki Sëñ Fallou maa raw yow.
Ku ngeen di topp?
Waaye Moustique 2 rek la ñuy topp. Duñ topp keneen ak doomu jaamur. Barki Sëñ Fallou bu xaayee rek ñor na.
Bëgg naa la.
Waaw, maa lay nuyu.
Ci loo ne?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi sunu People TV bu DJ Yves.
Waaw, DJ Yves, waaw.
Waaw.
Ah waaw, DJ Yves ña ngay suivre, ne ku baax la. Waaw, ne ko moom daal moom te boole quoi.
Tey Ouzin tëgg journée bu toll nii, tuddee la si drapeau, sa diggante ak Ouzin.
Waaw, mais nag yow Ouzin nag man sama grand la, waaw, sama xarit la. Waaw, li sekk sax moo ëpp ay drapeau, billaay wallaay. Waaw, sama nit la quoi, billaay.
Tey journée bi ba nga ñëwee lan nga yëg?
Ah mais kontaan rek. Waaw, kontaan naa lool lool sax. Waaw, kontaan naa, waaw, fee su kontaan yam. Kontaan naa fa quoi.
Yaa ngi doon dund lamb.
Waaw, maa ngi soog a dund lamb kay.
Tey looy wax?
Ah waaw, mais di leen wax ne nan wàññi kii bi rek, violence bi rek. Waaw, loolu rek daal pour kii quoi wax. Waaw, mais nag di wax nag grand doo wax sama kii bi nag. Ah waaw, di ñaan Yàlla nag Président Macky Sall am troisième mandat. Waaw, man maa koy ñaan quoi, maa koy ñaan man. Am naa si droit waaw.
Kontaan nañ.
Waaw, jaay fay.
Doy na.
Ñu ngi lay siyaar. Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Tey nga ànd ak sa gaan ñu tuddee ko drapeau. Tey bu ngeen ñëwee lan ngeen?
Waaw, contentement yëg, fierté waat ci dugaat ci làmb, ndax xawoon nañ fee gëj tuuti ci drapeau Néné Fatoumata Tall. Tey ñu tuddee suñu copain Omar Kébé, responsable politique biir Guédiawaye, ñu tuddee ko drapeau. Ñu ñëw ànd ak moom, fierté la ñuy yëg, contentement la ñuy yëg, xam ni ndaw la bu nekk di liggéey le président de la République Macky Sall, di bàyyi waaram tamit, di ci def lu ama am solo. Donc ànd ak moom fierté rek lay doon, mbégte rek lay doon, contentement kese lay doon aussi.
Tey bi ngeen ñëwee ci làmb ji en tant que jeune ñu tuddee ko làmb, bu ngeen duggee ci làmb ji lan ngeen yëg?
Waaw, xam nga Ouzin def production dafa def lu jafe, ndax Omar Kébé ndaw la, di ndaw boo xamante ne mu ngi liggéey liggéey bu ràññeeku ci gox bi nga xamante ne foofu la nekk. Ouzin Production gis loolu, tuddee ko làmb. Ñun ñu ay ndaw war a ñëw aussi wanewaat un autre visage de la jeunesse, war waat ne ndaw am na leneen lu ñu leen xamee lu dul violence, war waat ne ndaw am nañ ay ambition, xam nañ fi ñu bëgg a jëmale seen réew. Donc ñun ci xeetu ndaw yooyu lañ bokk, ci qualité ndaw yooyu lañ bokk, ndaw yu bëgg a jëmale réew mi kanam lañ, ndaw yu bëgg liggéeyu réew mi lañ. Donc ndaw yi ànd ak président Macky Sall yëpp de manière générale noonu lañ mel. Donc Omar Kébé exemple la ci ndaw ñooñu. Donc buñ ko tànnee tuddee ko drapeau, dañuy delloo njukkal ndaw président de la République Macky Sall yëpp, mais aussi ndaw Néné Tall yëpp. Merci, jërëjëf.
Sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Saliou.
Yaa ngi si jàmm baax.
Waaw, maa ngi sant rek, tey baalu ak réew mépp.
Waaw.
Ndax wax daa métti, léeg-léeg nga wax offensé nit te doo ci bàyyi xel.
Dëgg la de.
Maa ngi baalu ñàpp le monde entier. Di ñaan Yàlla nekk atum jàmm. Ñu teewe ko at yu bari. Muy koor gu nangu. Te mu ànd ak sutura ak xéwal.
Amiin, amiin.
Di ñaan nag Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Te defal ko mboolem kuy gàddu micro, kuy gàddu caméra.
Amiin.
Te Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Te Yàlla may nu ci poche dara nag.
Amiin waay.
Ndax poche amee dara xel day dal.
Amiin.
Ah.
Yow da ngaa baax, mais Lac Rose Quench.
Wax naa ko sànq ci la ba nee naa leen Lac Rose li ñuy xaar ci moom.
Waaw.
Bu dee indi na ko, Quench mën naa am problème, mais bu fekkee indiwu ko, Quench mën naa bañ am problème. Te Lac Rose li koy bàyyi ci làmb mooy mu daan Quench. Su mënta daan Quench, nekk ci nekkam ci làmb day jafe. Ñi ngi xaar lépp ngi dépendre nag ñu xaar Lac Rose sumeeku, ñu xool ban état de forme lay indi, ñu door a mën a def analyse yi. Parce que bu sumee ko rek automatiquement yéen ay borom xel ngeen xalaat ndax lii mën naa daan Quench wala mënta daan Quench. Quench itam bu mënta daan Lac Rose, waaye mu tekki làmbam kem ngembam te xam ne fi mu bëgg a yegg ci làmb du fa yegg. Ndax Lac Rose fit baa ngi fi, jom jaa ngi fi, waaye endurance bi ak physique bi est-ce que bi ngi fi? Loolu nag suuf si lay leer, ñu xaar Lac Rose sumeeku, ñu xool ban état de forme lay indi. Waaye Quench moom bu fekkee mooy mënta daan Lac Rose, na génn làmb, xam ne du sori ci làmb.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu kontaan ci yow.
Mais combat bi ñaari xale yooyu bëre lu neex daa mel ne.
Da ngay jargandalu.
Waaw.
Da ngay jar fii jël mën na fee am.
Ndeysaan.
Fii ne jël mën na te fii jël na fee war a am.
Ndeysaan.
Bu arta génn. D'accord, penalty lii penalty la. Lii warute woon a bàyyi bu rëcc.
Lii la cee waroon daanu.
Lii penalty la, lii da jël daaroon am. Parce que àddina jargandalu ñoom a génn saako yi.
Ndeysaan.
Mbër am na foo yegg sa adversaire, bul ko bàyyi bu génn.
Ndeysaan.
Xarul ci koom. Wan ko ni ko dama am penalty.
Ndeysaan.
Ndax penalty ko dugal.
Dëgg la.
Penalty dugal laa ci xam ne.
Penalty da nga ko war a dugal.
Dugal rek.
Noonu la demee. Mais bul laal ak ki nga xam ne mooy Pokola Baldé.
Combat boo xam ne koo ni mooy daan da nga koo faral. Ñaar ñu ñeme, ñaar ñu am xalar, di ñaari attaquant. Pokola jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo la mën. Te bul laal moom bul sonn.
Waaw.
Mbër la moo xam du ne kenn banaan la ak Yàlla. Muy ñaar ñoo xam ne arbitre bu yéexee sifflé dal ci kawam te kenn du ci reculer.
Dëgg la.
Xamee ma ci kenn ñu reculer.
Macha Allah.
Du yàgg, combat bi def une minute.
Bëgg naa ci yow.
Maa gën a bëgg ci yow. Yàlla na jàmm yàgg.
Noonu la demee, kooku mooy Fadal borom Dakar Buzz. Di ndaanaan, di nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Ñu seekoon ak moom waxtaan boobu. Waaye ni ñu koy waxee saa su ne, ñaari xale yi ñu ngi bëre li Fadal wax. Loolu penalty la. Waru ci woon a génn parce que ñaari xale yi fi ñu toll ci bëre bi foofu làmb ji daa waroon a jeex. Waaw. Ki nga xam ne mooy Bada 2 ak Général Wali, fi ñu toll ci làmb ji, làmb ji daa waroon a jeex. Moo tax xale yi saa su ne ñu leen di wax bu leen caaxaanee action. Action mbër du ko fowee. Mbër bu jàppee rek action bi muy def daa war a wóor, waaye warul jàpp action boo xam ne da ngaa war a jàpp daan nga koy fowee. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Waaw waaw, day jeex, day jeex, dalay daan, dalay daan. Waaw waaw, day jeex. Jëlama xale bi li muy indi yow, jëlama xale bi li muy indi càndum. Ndeysaan, mu ngi noonu. Xale bi gis ngeen li ko topp. Waaw waaw, xale la. Li mooy bëre xale, da ngay bëre mu jeex. Macha Allah, noonu la demee.
Ma bëre keroog maag Petit Baye Fall.
Dëgg la.
Xeebeel dab ma si.
Dëgg la.
Ma bëre moom ñàkk.
Dëgg la.
Dama mën a bëre. Wallahi azim dama mën a bëre. Billahi wallahi wa taala nañ ma jox si booy yi.
Gaynde gi foo jëm?
Nañ ma jox si booy yi. Booy yi ne fi di balbalu nañ ma leen jox. Wallahi azim ma bëre ak ñoom. Duma leen duma yu métti. Tey conseil laa bëree. Wallahi.
Première action bi lan la?
Première action bi daa am lu ma doon tànte. Isam la man xam naa ne kii su ma ko mel wër ndooma sax du ma daan. Maa ko du bëri 100 000 yoon.
Est-ce que du risque?
Non, man dama mën a bëre. Man adversaire yi ma daan yëpp sama wet lañ ma daan laa leen daanee. Dama mën a bëre. Keroog dama ñëw fii xelu xale jàpp ma ma bëre daanu. Mais kii du ma ak moom sax. Wallahi azim. Mais ma jox ay booy yi ay gaan ma la suñu waaj yenn booy yi. Wallahi azim xam boo tuddee booy yi yaakaar ni pare nga. Billahi wallahi.
Lambu jaa ngi neex. Lambu ji fi mu toll nii xale yi ñu ngi bëre lu doy waar. Xale yi ñu ngi bëre di joxe li nga xam ne moom la amateur yi soxla, supporters yi soxla ko. Tey gis nga stade bi Ouzin ndaanaan la ndax mercredi bi mu tëgg am lii yombul ndax journée yi nga xam ne mooy samedi wala dimanche gars yi moom lañ doon xëccoo ba tax ne mu am tey journée mercredi bi tëggu ko. Mais gis ngeen ko wéetu ci benn yoon gars yi ñëw nañu ànd ci ak moom comme ni ma leen ko waxee léegi. Xale yi mu boole ñu doon ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ waaye xale yi mu boole doon ay xale yoo xam ne ay xale yu mën a bëri lañ ndax ki nga xam ne mooy doomu jàmbur bàyyi koy kër jimboor yi waaye déedéet mu boole ko ak ki nga xam ne mooy Dame Sugeer. Dame Sugeer bàyyi ko parcelle waaye ci spécial ba kan ak kan la boole mu boole ki nga xamante ne moom mooy Njaay Waalo. Njaay Waalo ak Caat Waalo ñoom la boole ñoom ñaar mu doon combat bu neex combat boo xam ne ci kanam tuuti dinañ ko am fii ci sunu ginnaaw. Waaye DJ Yves ñu ngi lay bëggee de di la kontaanee waaye Thiandoum Bey création kenn moom Bey création kooku waaye ay joroon yu bees ful la ma jox kooku li may defal du ma toog fii sax di ko wax moom Bey création maa ngi lay bëggee di la wax ni kontaan naa ci yow waaye yaa ngi lebal ku mën a fay li nga xam ne lépp dëgg la nañ dem rek yow waaye Mamadou Mbaye yow baax na rek. Tey Ouzin tëgg mercredi.
Waaw.
Mercredi ku nga xam ne mercredi.
Waaw.
Jour ouvrable la.
Waaw.
Tey mu mel nii mais ñu gis xale yu mu boole espoir yi.
Dëgg la Fallou, léegi léegi damay waxtaan ak làmb ma ne ko mercredi yi Ouzin di tëgg ku si mel ne Ouzin Badiane ay ñoom Sambay dañuy jàppale xale yi ci làmb. Làmb dafa metti buñ bëggee toog nag dimanche ba dimanche rek dañuy tëgg làmb dina am booy yu dul bëre te boo demee écurie Guédiawaye Guédiawaye rek dafa nekk ëpp na 10 écurie Walf mu ngi fa Papa Kane Lansane ah nga dem ba jàpp ay écurie Balla Gaye écurie Waalo ay écurie bare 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 ñu ngi foofu noonu nga ñëw Pikine nga dem ci Grand Yoff feneen ak feneen ci gox yi. Kon lamb bu tollee foofu il faut que ni promoteur yi ndaw yi promoteur bu ndaw amul de bis bis rek lay fay mbër moo fay 100 000 ak mbër mu ngi fay 100 millions ku ne day wuti sëriñ day ngem bu ñëw bëri si te kon ku ne buy ñëw ay mbokkam lay àndal ñëw ci lamb. Kon moog ay ñoom Ouzin Badiane lañu leen war a jàppale parce que ñu dafa am solo. Lii kanji laa koy sas na jàppale ñii. Sëñ Modou Niang newatu fi moo doon génne espoir yi ci lamb. Yàlla dogal na nag doom jaa ngi fi mu ngi génne ay espoir moom tamit fa bàyyi nekkoon mu ngi fa bëgg a agali liggéey ba mais Ouzin mu ngi ci de.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la te jàmbaaru lamb la. Bari na booy yoo xamante ne nii ci mercredi yi lañ génnee parce que booy bi daan léegi booy kii Talla Gaynde bi booy bi ndaanaan la ci lamb lay dooni booy see li mu bëree doomu jàmbur bi tey Ouzin tëgg na ko deux fois mercredi Mbacke Faye lamb mercredi ñoo ko fi génnee.
Te mercredi yi sax gars yi dañ koy bëre parce que laaj ñaa njàmbe bu CNG léegi nee na ma. Mercredi yi promoteur yi ñoo tax léegi ñoom tëggatuñ mercredi yi ñu daan tëgg.
Dëgg la parce que mercredi yi léegi daa commencé saturé te date amatut.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre lamb léegi saison bi jarul muy gudd. Nañu prolongé un mois rek ñu nekk ci.
Macha Allah.
Waaw.
Maa lay kontaanee.
Jaajëf waay.
Naka mu?
Waaye sant Yàlla bu baax kay.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi si jàmm bu baax nekk si.
Jàmbaar am na combat ah?
Non, amaguma combat nag.
Amagoo combat di ba nga jógee sa sortie.
Waaw, depuis ma sortee ba léegi.
Yaa lu ñuy xaar?
Waaw, adversaire la amagul rek, mais ñu ngi dox samay combat quoi. Am nañu yaakaar nag dinañ taxaw léegi incha Allah.
Am nga yaakaar ne balaa saison bi tëj nga bëre?
Non, balaa saison bi tëjee bëgg naa bëriwaat ñaar, bëreegum naa ñaar, bëgg naa bëriwaat ñaar muy quatre saison bi quoi.
Incha Allah.
Entraînement yi foo ci toll?
Waaw, maa ngi ci bu baax, man moom maa ngi ci matin, midi, soir quoi, maa ngi ci bu baax parce que entraînement rek laay def quoi.
Te ñi lay seetaan, téléspectateur, sa adversaire.
Waaw, dara rek, ki ma mujjee bëreel moom maa ngi koy encouragé di ko wax bu amaatee combat yàlla ko Yàlla may ndam.
Ñan nga war a bëreel?
Waaw, ñi ma war a bëreel, bon, ñi ma waroon bëreel ñu si bëri am nañ combat ay Modou Anta sans frontière, ay Siteu bu ante ñooñu laa waroon bëreel, mais instant yi maa ngi xaar lambu daal instant
Ñan? Gis naa yàgg bu sedd.
Non, Bousse 2 du ma jël, booy duñu ma jël ay Bousse 2, ay plateau yi. Man Bëgg ma bëre ak ñoom sax.
Bu neex.
Man dama bëgg combat boo xam ne ni samay naataangoo laay bëreel. Booy man ak ñoom toll nañ coow si làmb.
Mais ñoom say morom.
Non, tolloo wuñ kattan si géew bi nii quoi.
Ndax lan?
Tolloo nañ coow rek, man bëgguma bëre combat bu yomb. Combat du ay combat quoi.
Parce que njarneem la de.
Buñ simee ko rek amateur rek.
Rajo alliance.
Non, waaw, man booy bëgguma bëre ak ñoom. Am nañ tur nag, mais bëgguma bëre ak ñoom. Combat yi metti laa bëgg.
Looy wax say supporter?
Waaw, di leen supporter, di leen wax maa ngi ci li ma war a nekk. Ñoom nañ ma xaar ma ñëw léegi defaat sorti incha Allah.
Ci neuvième combat de la soirée. Mu dox ci combat spécial bi. Ñaar ñi koy bëre mooy Ndiaye Waalo ak Boy Waalo, ñoom ñaar ñoo koy bëre. Mbokk yi, lamb jaay noonu. Combat spécial de la soirée. Boy Waalo ak Ndiaye Waalo. Ah, ñoom ñaar ñëpp xanaa ay waalo waalo lañ. Ñoom ñaar ñoo koy bëre. Combat spécial de la soirée, Ndiaye Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ñoom ñaar ñi ngi noonu, Ndiaye Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñi ngi bëre, mu doon combat bu neex ni ma leen ko waxee woon sànq. Ñoom ñaar ñëpp xam naa ay doomu waalo waalo lañ. Ndax kii Ndiaye Waalo lay wuyoo, Ndiaye Waalo. Kii Boy Waalo, ñoom ñaar bëri nañ. Combat rapproché lañ def. Dóor songu. Waaw. Combat bi nuruwul luy yàgg de. Combat bu gaaw la ma jox. Ñaari waalo waalo lañ, waaw. Waaw. Ndiaye Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Waaw. Waalo dëkku ma xam la. Dëkku Ibrahima Mbaye. Fa la dëkk sama xarit boobu. Du ma ko fàtte waaye kenn du Fallou Touré. Kooku waalo waalo la moom ma xam. Ñu naan ko Ibrahima Folo Mbaye. Ma nga dëkkee ca këri Géejawaay. Waaw. Njaay Waalo ak Boy Waalo ay mbokkam lañ. Ndeysaan ay waalo waalo lañ. Foofu seen jigéen ñi dañoo amoon jom. Jigéenu waalo ñoo booloo ci benn néeg taal seen bopp. Ak ñoo am jom. Jigéenu waalo, waaw. Waalo boo demee Dagana ndeysaan. Omar Sarr a ngi fa woon. Loolu yàgg na, démb la. Ndeysaan moom la Ndongo Lo woyoon way wu rëy wa. Naan ko Omar Roy Sarr, Omar Sarr. Ndeysaan waalo la bàyyi ko moom Omar Sarr. Tey ñaari xale yi di bëre dëkk boobu lañ dàkkantalee seen tur, muy Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar a ngi bëre. Arbitre sifflé na, ñu door dem jàpp. Waaw, daa bëgg a plaqué mais plaqué bi daa sori. Da kaa bëgg a plaqué mais plaqué bi daa sori. Waaye kooku ma gis mu toog ci siège bi Aliou Seras la. Moom Aliou Seras di rakk ci Pape Sarr bu Pikine moo toog ci siège bi. Ndaanaanu bërekat la, mbapat na caaro yi. Waaw. Aliou Seras mi ngi nekkoon écurie bi nga xamante ni moo doonoon écurie bi ñoom kilo mburu nekkoon waay Kayor, écurie Kayor. Fa la réparé numéro 1 nekkoon écurie Kayor. Foofu la Marley 1 nekkoon écurie Kayor, écurie bu mag la. Léegi yaakaar naa moom lañ duppee Jimboor yi. Arbitre sifflé na. Dañoo jàppante rek taxaw, loolu laay wax sànq ci ñaari combat xale yi. Ndeysaan waalo seen kër maam, ñoom ñaari xale yi. Ah, bëre leen waay. Jigéenu waalo dañoo amoon jom de. Góoru waalo warul yox yoxi de. Bëre leen. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ndeysaan. Arbitre sifflé na. Combat spécial de la soirée comme ni ma leen ko waxee tey. Mercredi 26 avril.
Tey fii ci arène nationale, Ouzin Production moo ñu fi woo. Dóor na, jàpp na, day xeex. Waaw waaw, dañuy bëre ñoom ñaar. Ni ma la ko waxee, Ouzin ndaanaan la, xale promoteur la boo xam ne dañ ko war a jàppale ndax lii yombul. Waaw, mercredi nga tëgg stade bi mel nii, nañ leen teg loxo jàppale leen. Ñoom ñaar ñiy xeex, ñaari xale yi door jàpp. Waaw waaw, dem leen waalo rek seen kër maam. Waaw, ndam li moom du génn waalo. Da lay door nga daanu, da lay door nga daanu. Waaw, mbaa du def kaadapi. Arbitre vigilant de, arbitre vigilant de, arbitre vigilant. Waaw waaw, jugal nañ, bëre nañ. Cey xale yi danoo bëgg bëre, danoo bëgg bëre. Ndeysaan, xale yi danoo bëgg bëre. Waaw waaw, ñoom ñaar ñi ngi bëre, day jeex. Dañ ko séddoo mbot ma. Waaw, la tegal sees jaw bëre nii la laaw. Ñaari xale yaa ngay bëre ndeysaan. Waaw waaw, ñu ngi bëre Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñu ngi bëre ndeysaan. Ñu ngi bëre combat bu métti, arbitre sifflé na. Ñu ngi ci neuvième combat de la soirée. Mu dox ci combat spécial bi. Ñaar ñi koy bëre mooy Njaay Waalo ak Boy Waalo, ñoom ñaar ñoo koy bëre. Mbokk yi, lamb jaay noonu. Combat spécial de la soirée, Boy Waalo ak Njaay Waalo. Ñoom ñaar ñëpp xanaa ay waalo waalo lañ. Ñoom ñaar ñoo koy bëre. Combat spécial de la soirée, Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ñoom ñaar ñi ngi noonu, Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñi ngi bëre, mu doon combat bu neex ni ma leen ko waxee woon sànq. Ñoom ñaar ñëpp xam naa ay doomu waalo waalo lañ. Ndax kii Njaay Waalo lay wuyoo, Njaay Waalo. Kii Boy Waalo, ñoom ñaar bëri nañ. Combat rapproché lañ def, dóor songu. Waaw waaw, combat bi nuruwul luy yàgg de. Combat bu gaaw la ma jox. Ñaari waalo waalo lañ. Waaw waaw. Waaw waaw, Njaay Waalo ak Boy Waalo, ñoom ñaar ñi ngi bëre. Waaw waaw, Waalo dëkku ma xam la, dëkku Ibrahima Mbaye, fa la dëkk sama xarit boobu. Du ma ko fàtte, waaye kenn du Fallou Touré. Kooku waalo waalo la moom ma xam. Ñu naan ko Ibrahima Folo Mbaye, ma nga dëkkee ca këri Géejawaay. Waaw waaw, Njaay Waalo ak Boy Waalo ay mbokkam lañ. Ndeysaan, ay waalo waalo lañ. Foofu seen jigéen ñi dañoo amoon jom. Jigéenu waalo ñoo booloo ci benn néeg daal seen bopp. Ak ñoo am jom. Jigéenu waalo, waaw waaw. Waalo boo demee Dagana, ndeysaan, Omar Sarr a ngi fa woon. Loolu yàgg na, démb la. Ndeysaan, moom la ndongolo woyoon woy wu rëy wa, naan ko Omar Roy Sarr, Omar Sarr. Ndeysaan, waalo la bàyyi ko moom Omar Sarr. Tey ñaari xale yi di bëre, dëkk boobu lañ dàkkantelee seen tur, muy Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar a ngi bëre. Arbitre sifflé na, ñu door dem jàpp. Waaw, daa bëgg a plaqué, mais plaqué bi daa sori. Da kaa bëgg a plaqué, mais plaqué bi daa sori. Waaye kooku ma gis mu toog ci siège bi, Aliou Seras la. Moom Aliou Seras di rakk ci Pape Sarr bu Pikine, moo toog ci siège bi. Ndaanaanu bërekat la, mbapat na caaro yi. Waaw waaw, Aliou Seras mi ngi nekkoon écurie bi nga xamante ni moo doonoon écurie bi ñoom kilo mburu nekkoon, waay Kayor, écurie Kayor. Fa la réparé numéro 1 nekkoon écurie Kayor. Foofu la Marley 1 nekkoon écurie Kayor, écurie bu mag la. Léegi yaakaar naa moom lañ duppee Jimboor yi. Arbitre sifflé na, dañoo jàppante rek taxaw. Loolu laay wax sànq ci ñaari combat xale yi.
Ndeysaan, Waalo seen kër maam, ñoom ñaari xale yi. Ah, bëre leen waay. Jigéenu Waalo dañoo amoon jom de. Góoru Waalo warul yox yoxi de. Bëre leen. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Ndeysaan. Arbitre sifflé na. Combat spécial de la soirée, comme nu ma leen ko waxee tey. Mercredi 26 avril. Tey fii ci arène nationale, Ouzin Production moo ñu fi woo. Dóor na, jàpp na, day xeex. Waaw waaw. Dañuy bëre. Ñoom ñaar, ni ma leen ko waxee, Ouzin ndaanaan la. Xale promoteur la boo xam ne dañ ko war a jàppale. Ndax lii yombul. Waaw, mercredi nga tëgg stade bi mel nii, nañ leen teg loxo jàppale leen. Ñoom ñaar ñiy xeex, ñaari xale yi. Door jàpp. Waaw waaw. Dem leen Waalo rek seen kër maam. Waaw. Ndam li moom du génn Waalo. Da lay door nga daanu, da lay door nga daanu, waaw. Mbaa du def kadapi. Arbitre vigilant de. Arbitre vigilant de. Arbitre vigilant, waaw waaw, jugal nañ. Bëre nañ. Cey xale yi danoo bëgg bëre. Danoo bëgg bëre. Ndeysaan. Xale yi danoo bëgg bëre. Waaw waaw. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Day jeex. Dañ ko séddoo mbot ma. Waaw, la tegal sees jaw. Bëre nii. La laaw. Ñaari xale yaa ngay bëre. Ndeysaan. Waaw waaw. Ñu ngi bëre Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ñoom ñaar ñu ngi bëre. Ndeysaan. Ñu ngi bëre combat bu métti, arbitre sifflé na. Seen combat yàgg na, métti na. Ñu ngi bëre waaye ñu ngi xeex. Arbitre nee na xaar leen, da ngeen a yàkkamti. Def leen nank rek di ngeen laale. Arbitre sifflé na. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Ni ma leen ko waxee woon, ñoom ñaar ñëpp seeni maam xam naa ay waalo waalo lañ boo xoolee ba ci biir. Kii Waalo la dàkkantelee boppam, kii dàkkanteloo Waalo. Ni ma leen ko waxee woon, waalo waalo yi bëgguñu ndam li dem fenn, danoo bëgg ndam li masinil ñu masinil. Waaye axlu làmb ak supporters yi ñëw fii ci stade bi bëgguñu loolu. Danoo bëgg ñaari xale yi bëre. Ki mën daan, ki Yàlla jox ndam daan. Loolu la waa arène nationale bëgg. Loolu la supporters yi bëgg. Waaye loolu la amateurs yi bëgg. Ñoom ñaar bëre nañ, xeex nañ. Fi ñu toll nii nag dama yaakaar ni calcul bi day commencé dugg. Parce que xale yi léegi bu dee 15 minutes la ñuy bëre, bu ñu bëree 10 minutes, 5 minutes yu mujj yi dañ koy négocier. Bu dee 10 minutes la ñuy bëree, bu ñu bëree 5 minutes, 5 minutes yu mujj yi dañ koy négocier. Te ñii toll nañ foofu, ate nañ leen ñaari yoon, su ma juumul bii mooy seen dernier round. Ñoom ñaar ñu ngi benn bennal, kenn du nangoo jël risque. Mais entraîneur yi fii am nañ ci part responsable. Parce que ku ci nekk war nga mën a woo sa mbër, xamal na ko defal nii ak nii ak nii ak nii, mais waroo toog rek sa sees di xool mbër mi. Loolu du yoonu entraîneur. Waaw. Sama xel dem na ci Boy Kayre. Diggante Diène Kayre ak Gàkku 2. Liggéey bu am solo ba mu fa liggéey. Nga xam ne entraîneur day am lu muy def ci mbër, waaye entraîneur daa am solo ci mbër. Mbër am na fu muy toll, entraîneur moo koy mottali. Waaye entraîneur jëluñu ko pour mu toog ci siège rek di seetaan lamb ji. Lamb am na fu muy toll, entraîneur mooy ñëw defar lamb ji. Ndax xale yi ñoom seen xel rek la ñuy demee. Dañuy dem ba lu leen seen xel jox loolu la ñuy def. Moo tax Njaay Waalo ak Boy Waalo fii ñu toll nii, yaakaar naa calcul bi mooy ëpp. Ndax ñoom ñaar kenn nangoo jël risque. Cokkaas la ñuy def. Bëriwuñ fi dara lu jeexal làmb ji. Benn benn cokkaas. Fii ba suba fi ngeen di fanaan. Njaay Waalo ak Boy Waalo. Wóorul. Dañuy door te duñ xool. Dañuy door te duñ xool. Arbitre baa ngi naan leen bëre leen. Mais c'est vrai, bëre leen tamit. Ndeysaan. Arbitre bi mbaa du ko attewaat. Da Waat ñoom ñaar ñu ngi dóor benn benn, mais ku ñuy dóor munu kenn mënu koo yëg parce que ku ñuy dóor comme ay coup satolo dañuy dóor benn taxaw, dóoraat benn taxaw, amul sax déplacement, fi ñu taxaw lañ taxaw ñoom ñaar. Ndeysaan, waaw waaw, Nabou yaa naa ngay way daa mel loo xawma lan ak lan ak lan, mbër yaa ngay lagg arène nationale. Waaw, day jeex 20h02.
Lépp a dagg. Loolu rek avertissement la balaa dara xew, parce que ngeen moom baaxul ab dama ko jàpp lépp dag. Man waruma mas nii la kii, loolu moom métti. Man sama place du bëri ay combat spécial, sama place grand combat la. Samay morom ñoo fi nekk, ñoom laa war a bëri.
Ku yim jël bari na.
Bari na, dóor naa ko la. Man kuy bëre nag da ngay fi daal jeex. Am na ñoo xam man ak moom du moom du combat bi. Combat bi ñeneen la, bëgguma tudd fii seen tur. Man ak ñoom ñoo waroon bëri fii. Ñoom ñëpp dañuy teg combat parce que boo Yàlla combat am du yomb. Loolu moom moo tax. Mais lamb la, mais maa ngi gërëm ñëpp nag. Métti na ma tey, maa ngi jégal sama supporter yëpp, sama boy yi ñëpp a ñëw. Laajal Ouzin, versé naa ko avant. Bolo yi ma jox yëpp jeex.
Mais ba balaa muy gërëm Abu, balaa ngay gërëm, dañoo gis ni yéen 5 minutes yu mujj yi bu ngeen xasee ba dem ñëwaat da ngeen koy négocier, lu waral loolu?
Man négocié wu ma combat bi, chaque instant bu ma ko jàppee damay bëgg a bëre, mais ngemb dafa dagg. Man dañ ma téye tey. Yaa nga wax ne premier round xeex bi daa métti, door naa ko ba mu kaaw mu jugaat, mais foog voilà. Léegi nag loolu lépp am na, mais problème bi mooy man dama ko mënul jàpp te dañ ma téye tey. Barke Alxuraanu kër, mais man li may bëre ak xeex du sax lii, mais tey dañ ma téye. Yéen ñi seetaan sama combat ak Yatanza nu mu def fii moo gën a métti bii. Yatanza li mu jël ci ay coup kii jëlu ko, loolu la. Mais
xeex am ci kaw xeex bu bari. Dañuy xaar toujours seen tànk yi may seen équilibre bi day jegente. Ku ci njëkk a sàcc ba mën nga am dara. Lan ma sàccoo ko nga téye sa bopp tey, lan moo tax?
Loolu d'accord, bëre la, mun naa ko daw jël, mais premièrement ba ma jéem naa ko tenter pour jéem ko jël, mais dañuy daje ci digg bi ma jàpp ko. Mais bu ma ko jàppee damay bëgg a bëre moom. Man ku ma jàpp damay bëre, suñu giri xam nañ loolu. Mais bu ma jàppee bëgg a bëre moom, ngemb lépp a nëb xoote baat bi di ko ngemb loolu fii.
Parce que première barre bi ko barre suuf.
Man ak moom du sa yéen buñ laay bu ngeen ma xamee man may bëre, man ak kii du combat. Xam nga yow xam nga ma bu baax. Man ñi may àndal rek doomu jàmbur, maa ngi moom ñoo bokk benn équipe, ñooy entraîné musique, ñooy ànd. Ñun xamuñu dara lu dul bëre, mais dañuy bëre di xeex, lamb la. Mais nag damay wax samay adversaire nañ ma jël, grand combat laa war a bëre. Sama gars yi laa bëgg, ñi ma war a bëre ñëpp xam nañ man ñii di bëre grand combat maa ngi ñoom ay sparring partenaire. Mais maa ngi gërëm Sénégal yëpp, maa ngi gërëm Waalo, maa ngi gërëm waa Thiaré, maa ngi gërëm ñëpp, Fatick gi ma jàppale ñëpp, di gërëm Souleymane Diouf Daas, di mën a Ndiaye, di gërëm ñëpp. Neexuma tey laa musa am lu ma naqari parce que d'accord lamb machine ci la bokk, mais musuma jàpp ne ma dinaa machine ci lamb parce que man ni may bëree.
Ndiaga maa ngi koy sant bu baax, ñooñu ama seen fay. Bilaa wallaay. Waaw, waa Kër Mbaye Fall ama seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Mais machine bi wax ci machine bi, lu tax machine
Waaw, machine bi parce que machine bi man jàppee ma ko machine parce que arrière ma jël benn avertissement. Dañoo bëre xeex ci fulla ak fayda, ñëpp xam nañ ne lamb bu ñëpp doon def nii konoon lamb dépassé.
Dernière 5 minutes da ngeen a ñëw taxaw, lu waral loolu?
Waaw, mais adversaire bi ma tolloog commencement ba fin dama ko naw parce que di bëre koo xam ne ñëpp nee nañ champion la, loolu fierté la ci man. Man bii mooy sama quatrième sortie, trois combats, trois victoires. Tey su ma ñëwee match nul dama koy sant Yàlla, mënoon naa ñëw tey ñàkk, mais jaam ak pexam, Yàlla ak dogal. Su ma sañoon damay am, Yàlla mooy maye.
Lu ngeen di wax seen supporter?
Suma supporter man xam nañ duñ ma jéppi benn yoon parce que xam nañ ne damaa joxe. Man aw ma tànk ginnaaw, man entraînement sax man lii laa gëm quoi. Jaam ak pexam, Yàlla ak dogalam, loolu la quoi.
Yes. Mbokk yi, grand combat baa ngi noonu war a dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy doomu jàmbur bàyyi ko Jimbori, ki nga xam ne mooy Dame Souguer bàyyi ko Rock Énergie. Ñaari xale yaa ngi noonu, doomu jàmbur écurie Jimbori, Dame Souguer Rock Énergie. Mbokk yi, arbitre sifflé na tey mercredi bisub 26 avril 2023 fii ci arène nationale bu Pikine. Ouzin Production moom moo nu fi woo tey. Grand combat bi di dox ci diggante doomu jàmbur Xamante ni moom mooy Dame Souguer. Doomu jàmbur mi ngi bàyyi ko écurie Jimbori. Dame Souguer mi ngi bàyyi ko Rock Énergie. Mbokk yi, ñaari xale yaay noonu di lewtoo. Doomu jàmbur cokkaas na, moom moo nu féete suñ ndeyjoor. Dame Souguer numéro 2 moom moo nu féete suñ càmmoñ. Mbokk yi, xale yaay noonu. Ouzin Production moom moo nu fi woo fii ci arène nationale, bisu 26 avril 2023. Réew mi, yàlla fi jàmm yàgg, jàmm rek moo fi mën a am. Fii lu dul jàmm mënu fi am, ndax réew mi mooy réewum Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, waaye mooy réewum Maam Limaamu Laay, waaye mooy réewum Maam Bu Kunta Ndiassane, waaye mooy réewum Maam Alaaji Malick, waaye réew mi sa waay mooy réewum mag ñu baax ñi. Ku lim na ngay jum, waaye mag ñu baax ñëpp a ngi Sénégal. Kon Sénégal jàmm rek moo fi xaj, yàlla fi jàmm yàgg te sax fi ci barke Seydina Muhammad. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee, doomu jàmbur ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Souguer, ñoom ñaar ñu ngoy lawaatoo. Door amagul, congo amagul. Ñaari xale yi, Ouzin Production moom moo ni fi woo. Di xale bu am jom, na ko gars yi jàppale, jàmbaar la. Waaye ak sunu People TV di jëy fi mu nekk, maa ngi koy bégee, naan ko jàpp loxo, di ko nuyu, di ko siyaar. Kenn moom DG boobu, waaye wu ñu benn yoon ñu wet, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Doomu jàmbur door na, remise nañ ko. Doomu jàmbur remise nañ ko, jàppante nañ. Arbitre may nu lii waay. Ñoom ñaar ñi ngi bëre. Waaw waaw, da lay daan, daan na la, daan na la. Waaw, doomu jàmbur daan na. Waaw waaw, doomu jàmbur daan na. Ndeysaan, da koo bëree, da koo jël plaqué ko, daan na ko, daan na la. Noonu la demee mbokk yi. Doomu jàmbur daan na Dame Souguer, jël boobul benn werante, da koo plaqué daan ko. Ndeysaan.
Damaa mën a bëre.
Lii lan la?
Damaa mën a bëre.
Ndeysaan.
Bilaay, damaa mën a bëre.
Plaqué bi lan la?
Barke Alxuraan, dama am doole. Caaroy lañ dëkk, école de Jimbori lañ nekk.
Ndeysaan.
Père Jimbori, Père Marley.
Ñu gis la nga door mu remise, nga daw jàpp ko.
Grand Aliou Seras.
Aliou Seras.
Barki Seydina Muhammad kutsu la. Mais dafa dugg si affaire yi, dafa see jàpp. Barki Seydina Muhammad, damaa mën a bëre.
Mu mel ne bis bi am na loo ci mébatoon, tey yàlla def na ko.
Waa Caaroy nañ génn jàppale ma. Barki Alxuraanul Karim, waa Caaroy nañ génn jàppale ma. Man mbëru Caaroy laa.
Ku la soxla na la fekk Caaroy.
Ñu nekk sa kanam.
Na gaa yi ñëw. Na mbëri ñëw.
Ñëw ñu ci combat bi, da ngeen a bëre yéen ñaar.
Wili Bamba ma caw.
Da ngeen a bëre yéen ñaar, ngeen xeex jàppante.
Gëmul xeex bi.
Ndax lan?
Dafa ma bëggoon a nax. Maa ko daa ko bëre. Dafa ma bëggoon a nax, ma nax ko. Barki Alxuraan.
Mais fan nga jëm?
Caaroy lañ dëkk. Caaroy lañ dëkk. Gaa yi, yéen xam ngeen samay adversaire. Nañ ñëw, Tapha Mbeur na ñëw ñu bëre. Dégg naa ko muy ratatati di wax. Na ñëw ñu bëre. Bi may tegale samay victoire lañ dox sama combat moom mu bañ. Tapha Mbeur tapet la. Na ñëw ñu bëre. Waa Caaroy nañ génn jàppale ma.
Plaqué bi fa mu nekk moo soosoo.
Waaw, dama am doole. Dama am doole, dama entraîné. Barki Seydina Muhammad, dama am doole, dama entraîné.
Kii koor gi Daa entraîné bay
Père Marley.
dafa jóge si
weeru koor gi moo ko yor. Barki Serigne Babacar.
Encaissé ba lu mat. Booy bi bi muy ñëw, ñoom ñëpp favori bi moom lañ ko joxoon. Te xoolal bëre bi amul prix bi.
Billahi wallahi, képp ku may bëreel, yàlla nañ jox kooku favori. Waaw.
Mais loo wax Tapha Mbeur bi ngay laaj, xam nga ko.
Na ñëw ñu bëre. Bu mu teggi, na ñëw ñu bëre. Barki Alxuraan, na ñëw ñu bëre. Sama père, Père Marley. Aw ma fayam. Barki Seydina Muhammad, aw ma fayam.
Bii la Marley tudde boppam.
Daf maa teg lu méttee méttee métti ngir victoire rek. Victoire rek la bëgg. Barki Alxuraan, mu teg ma lu méttee métti. Mais lii la bëggoon. Lii rek laa ko mënoon a fayee. Lii rek laa ko mënoon a fayee. Barki Seydina Muhammad.
Kontaan nañ ci. Jaajëf. Noonu la demee. Doomu jàmbur noonu la daanee ki nga xamante ni moom mooy Dame Souguer tey fii ci arène nationale bu Pikine. Gis ngeen ni ma leen ko waxee woon. Ki nga xamante ni mooy Ouzin moom moo fi woowoon ci journée bu mag bi. Mercredi la, mais lépp neex na, lépp jaar na yoon, ndax promoteurs yi dañ leen a war a jàppale, promoteurs yi dañ leen a war a dooleel, ndax ay promoteur lañ yoo xam ne xeebuñu bis, amul mardi, amul mercredi, dañuy tëgg muy neex.
Tey Ouzin moo nu fi woowoon fii ci arène nationale bu Pikine, ñëw boole fi ñaari xale yi. Gis ngeen combat spécial bi mu doxoon ci diggante Boy Waalo ak ki nga xamante ne si mooy Ndiaye Waalo. Ñoom ñaar bëre nañ fi bëre bu neex, waaye dañoo masinil foofu tamit. Dina am lu ma ciy wax. Li ma ciy wax mooy làmb, mbër yi bëre faaw ñu bàyyi xel lenn, daa am ñu leen di topp, am ñoo xam ne dañoo nekk seen ginnaaw. Amateurs yi dañuy dagg seen billet ñëw pour seetaan làmb, ñooñu faraluñ kenn, làmb moo leen tax a jóg. Kon bu nu ñëwee nañu bàyyi làmb nga war a bëre 15 minutes wala nga war a bëre 10 minutes, 10 minutes yi jeex nga ne 5 minutes yi du ma jël risque, damay réserver sama bopp. Entraîneurs yi am nañ wàllu foofu, nañ ci liggéey ak mbër yi bu baax a baax. Bu dee mbër mu war a bëre 10 minutes la, nga bëre 5 minutes, 5 minutes yi ci des nga négocier ko ne su ma amee niil sax baax na. Déedéet, ak lu làmb soxlawuñ loolu, supporters yi soxlawuñ loolu, amateurs yi soxlawuñ loolu. Gars yi loolu indiwu leen ci làmb, dee leen bëree lu waay lu Yàlla indi nga xam ne loolu la Yàlla indi. Bëre ba daanu moo gën bëre woo daanu, kenn du ànd ak yow, ñëpp a lay mere, supporters ak amateurs yi. Kon noonu la demee woon. Kon niñ ko waxee, joomu jàmbur combat grand combat bi moom moo am ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy Dame Souguer. Gis ngeen ko ci bëre bu rëy ba, door na ñu remise ko, mu daw jël ko, plaqué ko, plaqué ba moo jeexal lamb ji, daan na ko ci façon bëre ba, jël bu rëy la ko daan. Waaye ni ma la ko waxee saa su ne, ak lu lamb ñuy béglante ak yéen ak sunu People TV ak sunu mbokk internet yëpp ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci biir sunu compagnon yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaan, di leen wax ne saa su ne Fallou Tall moo leen koy jox, ànd ci ak càndum ci cadrage bi nga xam ne noonu la ñuy doxalee ak yéen. Dara duñ jóg, waaye bis yi ñu ngi sun kanam sa waay, ñu ngi jëm ci combat yi neex. Boo nee Baye Mandiaye bu Géejawaay nga ne Tmax, loolu njarndem la. Waaye boo nee ki nga xam ne moom mooy Lac Rose Coen su booy, combat la boo xam ne ak lu làmb ñëpp a ngi koy xaar, combat la boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax, muy expérience face à la jeunesse. Combat boobu dimanche la, fii lay amee, fii ñu taxaw ci arène nationale. Waaye mbokk yi, bul laal Pokola Balde, bul laal gon ak jàmm gën gi, Pokola Balde gon ak Pikine gi. Combat yi neex, journée yi neex moo nekk suñu kanam. Ni ñu ko ubbee woon noonu lañ koy tëjee. Ñi ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni gars yi defaa nañu retour fii ci arène nationale ak gars yi di béglante ak yéen. Sénégal jëm sa kanam, ñu kontaanee leen bu baax a baax a baax. Gars yëpp ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen koy waxee saa su ne, di kontaan ci yéen. Waaye Bey Création, lebal nga ku mën a fay, lebal nga ku ñeme bor. Maa ngi lay bëggee di la kontaanee sama waa ji Càndum, yàlla na sa jàmm yàgg ak sunu compagnon bi. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Sénégal diaspora, affaire nii la, ñoo ànd, ñoo bokk benn teen bu ñuy rootee. Kon nañ bokk teen bi root mu rafet, ñu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Jaajëf gars, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee, di leen jox dig daje ci beneen journée ak fii ci arène nationale. Let's go, ñu dem.